نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Fu waay mën di nekk ci biir réew meek bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax. Xam naa ne fii jamono toll, xel yëpp ngi jëm Touba. Xam ngeen ni tey la Kazu Rajab, bés bi nga xam ne dañ ko jagleel Falaaw Bousso, càmmiñal Mariama Kunta. Xam naa ni bala ñoo door sax waxtaan bi ak kilifa gi, dañ koy bàyyi rek mu waxtaanal ñu tuuti ci Serigne Fallou. Du yàgg nag, du yàgg, daf ñu ñamal tuuti rek ci Serigne Fallou laataa ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy actualité bi ci wàllu élection présidentielle, report des élections la xewoon foofee nga xam ne mooy ci Assemblée nationale. Ba tey ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi war a dem ca Conseil constitutionnel déposer li nga xam ne mooy seen requête. Fall Ndiaga Yaram, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal itam ci ànd bi saa su ne ci Sans Limites TV.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Ginnaaw bañ sante sunu borom azza wa jalla, julli ci yonentam bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, ak mboolem xalif général yëpp, rawatina waa jàngu bi tamit ñu ngi leen di ziare, ak mboolem kilifa diine ak kilifa aada, bàyyiwuñu kenn biir réew ak bitim réew. Sëñ Alburax, maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem waa Sans Limites, di nuyu sa caméraman. Jërëjëf.
Laata ñuy ñëw ci actualité bi, maa ngi koy wax sànq, ndax nag tey dañuy indi ay VAR. Fii la ñu toog wala sax ñu dem ca kër gële. À chaque fois ma lay laaj naan la kilifa gi, ndax jàpp nga ni élection dina am ci réew mi? Waaye la nga ma doon tontu moom moo am tey, élection mënul am ci 25 février bii ñu jëm. Laataa ñu ñëw ci loolu, ñu bëggoon rek nga ñamal ñi ñaari baat ci ki nga xam ne tey moom mooy Serigne Fallou Mbacké.
Waaw, Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké di borom Kazu Rajab, di ci ndokkeel Serigne Abo Baraka mi toog jotaayu Cheikh Mouhamadou Fadal, ak sama sëriñ di Serigne Murtada moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, ak soxna maam Faati Juma, ak Serigne Yeddaali, di ñetti doomi Sëñ Fallu yi ma yar. Di ñaan Yàlla yokk leeru soxna Juma Sëy mi doon seen wayjur bu jigéen, doonoon ku sori ci ñun. Waaye Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké mi borom bis bi di Kazu Rajab, doy na sëkk li baayam di Serigne Touba waxoon ni Kazu Rajabin akramani, Kazu Rajab daf ma teral. Nam ko teralee nag bëri nay may, waaye may bu mel ni Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Te doy na sëkk ci buñ doon waxtaanee Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, li mu doon wax naan waaw waaw, maay Sénégal, waay maay Sénégal. Ñu ne ko Mbacké, noo doonee Sénégal? Mu ne Sénégal drapeau ba ñaata couleur la? Ñu ne ko ñett. Mu ne yan ak yan la waay, yan ak yan la? Ñu ne ko verte, jaune, rouge. Serigne Fallou ne verte du ma weer kenn waay. Ñu ne ko jaune, mu ne jaune du ma sonal kenn. Ñu ne ko rouge, mu ne rouge du ma rusloo kenn. Ñu ne ko biddéew ba ca digg ba nag? Mu ne biddéew juróomi koñ la, maa tabax juróomi sóoróor, ba ca gën a kawe ma tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina, maay Sénégal waaye maay Sénégal. Kon Cheikh Mamadou Fadal Mbacké moom ay mbiram xajul ci émission bi, te dinañ ci am benn émission boo xam ne spécial Cheikh Mamadou Fadal Mbacké lay doon. Waaye di ñaan Yàlla sunu borom mu taas ñu si barkeem, moom mi nga xam ne juróom-ñaari sëñ Fallu ku ne xam na ko, ku ne am nga sëriñ, waaye ku jàq woo Cheikh Mamadou Fadal Mbacké Alburax.
Jërëjëf kilifa gi, xam naa dinañ ci gën a yaatal, ndax nag ñëpp xam nañ diggante Serigne Fallou ak sa yaakaar tey ak ëllëg di maam Cheikh Ibrahima Fall, moom mi nga xam ne sëñ Fallou moo ko duppee sax li nga xam ne moom mooy Lamp Fall. Ñu ngi ci ndokkeel bu baax ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi Touba ak itam fii ci Ndakaaru Njaay ba feneen ak feneen ci biir réew mi ak bitim réew di màggal bés bu sell bi. Alors kilifa gi, wax naa ko sànq, ca la ñuy door moom mooy report des élections. Yàgg nañu toog jataay man ak yow, à chaque fois nga naan ma élection jàppoo ni dina am ci réew mi. Ba nga koy wax, ci lan nga basé wu woon ba wax loolu?
Waaw Alburax, ci li ñu basé woon mooy xam-xam rek, rawatina misaan bi. Dama ne Yàlla sunu borom faxaalu li ma yurit, lu ko neex mu def, waaye ñun sañ nañu ci di calcul ci misaan bi, ndax Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ni mu ko waxee rek: wa sama rafaxaha wa wadaxal misaana allah tadaxaw fil misaana wa aximol wazna bil xisti wala tuxsirol misaana. Nga xam ne ni ko Yàlla waxee rek, damaa yëkkati sama asamaan si ba mu kawee, ma def ci samay nattukaay mandargay balance di mandargay peese, daal ne bu leen naxe ci peese, na ngeen di nattu ci maanute. Mooy bul gis lu weex, yàgg naa ko wax ne lu ñuul laa gis, bul gis lu ñuul mukk ne lu marron laa gis, wala nga ne lu rouge laa gis.
Loo gis rek waxal, ndax misaan bi li ko tax a jóg mooy bu gisee benn mbir loo xam ne safaan la wala rongañ yi dal ci digg dënn wala ay yaakaar yi tas wala loo xam ne négatif la, mu teel a alerté. Waaye nag day nekk loo xam ne nag faw nga dégloo ko xel, bañ ko dégloo xol, ndax bi ñuy wax Alburax man ak yow, bari na ñoo xam ne xol lañ ñu doon dégloo, mais dégloo ñu woon xel. Dem na ba ñoo xam ne dañ naan kii sëriñu système bi la, ñenn ñi di wax lu ne, waaye booba fekk na nag li ko waral mooy bari na luy xew dale ko ci laata ñuy tëj président Ousmane Sonko ca barricade baag yu fi xew yépp, lu ci nekk alerté woon naa ko. Xam naa moo tax ñu naan kii lii gëmatuñ ko ci baatin. Kon nga xam ne jamono yàqu na. Wàllu sëriñ tamit, valeur gi sëriñ war a am, agression culture sëriñ waral na perte de valeur yi. Nga xam ne ñu bëri jàppee sëriñ si ay comédien, wala jàpp ne même sëriñ bu gisee baatin, léegi baatin tumuranke na ba fu mu ne nii luñ ko wax la, wala loo xamee ne tey dañ koo yónni naan ko waxeel fii, xooleel fii, te or ko du loola. Misaan bi ku ne xam na ko, ndax kuy jéggi Sénégal di alerter ba niveau international bi lu war a xew mu wax leen, di alerter ñëpp ñu siy teg seen bët, te ku ñu yàgg a topp ci suñu compte yàgg xam loolu ci misaan bi. Waaye misaan bi fi mu tegoon rapport ki dàq gi ñu dàq élection yi du dara lu dul dafa wax ni chiffre 8 bi yàgg naa ko wax, yaakaar buy tas lay doon, rawatina ci patriote yi. Te ñëpp amoon yaakaar nag ci élection yi, waaye nag patriote yi ñoo ci ëppoon yaakaar, ndax dooley président Ousmane Sonko, ndaw ñi niñ ko dëgmalee, rawatina tamit ku mu joxoñ rek ba am ñu àgg ci ne mooy falu le 25 février bi wala mooy fal kii falu, foofu yëpp àggoon nañ fa. Waaye tamit misaan bi tamit bi mu gisee taxaw bi taxawaayu 8 rek la ma daloon ca combat Ama Baldé Modou Lo daal di dikkaat, mooy yaakaar da ciy tasee ba tax ma ne Modou Lo moo koy daan. Moo tax ma ni leen nag yaakaar gii nga xamee tamit patriote yi ñu ngi koy yaakaar ci le 25 février bii ñu jëm, bu ñu ko wëlbatiwul, ndax wa isa six naa badal naa am saalahum tabdilan, Yàlla lu ko soob rek mu wëlbati ko. Xool lii muy portable ba ñëpp ne lii portable la, moom sunu borom subhaanahu wa taala xëy def ko éponge wala mu def ko mouchoir wala mu def ko leneen. Loolu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala domaine am la. Innama amruhu iza arada shay'an an yaxoola lahu kun fa yakun. Yàlla bu ko soobee rek mu nekk. Te it dane ujibu daxawata daaxi isa daxaani udxooni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni adduhaa yanfaxu mimma nazala wa ma lam yanzil, ñaan dana jëriñ jullit bi ci li wàcc ba noppi ak li wàccagul. Waaye tamit bi ñu ko xoolee teg ko ci ay calcul te xam ne chiffre moom dafa nekk lu siir, lu exact moom chiffre, parce que du yàgg mukk ba 8 doon 9 wala 9 doon 1 wala mu doon 2. Moom lu ci nekk rek moo tax lu mu xas a génn ba xam kii lii chiffre bonheuru nit ki la wala chiffre malheur la. Moo taxoon mu taxaw nag première étape wax leen na leen le 25 février bi gisu ci ay élection. Daal dina nag ah diggante bii da gisuma ni élection xaj na fi, xanaa ñu yor gaz wala xambkat bu ko mën a xamb wala gaz bu ngand àggoon nañ foofu. Loolu nag mooy doomu aadama da ngay nekk si baynal xawf wa rajaa. Yàlla da lay wan lu leer ba mel ni midi, waaye nag nga bañ a naagu ci mbiru suñu borom. Moo tax bokkuma ci ñiy taxaw dama naan leen mu leen neex ak mu leen naqari élection du am, déedéet.
Jërëjëf Issa Dieye Fatim Penda. Sëriñ bi, laataa ñu ñëwaat ci élection yi nga xam ne jàpp nañ ko, dañoo toog fii di waxtaan man ak yow, nga ne ma dafa am ñoo xam ne ñu ngi jàppal tànk Amadou Ba, am ñoo xam ne ñu ngi jàppal tànk président Macky Sall. Maanaam ñii bëgg nañ samp Amadou Ba, ña ca des bëgguñu président Macky Sall jógee fi. Loolu itam nga waxoon ko, tey mu dem ba am ci biir, ndax gis nañu ñoom seen biir ña ngay xuloo ci seen biir, ñii ñi ngi ànd ak Amadou Ba, ñii ànd ak président Macky Sall, ba ci ñi di sax di démissionné. Sëriñ bi, ba ngay gis loolu ba am fit di ko wax, ndax ñu bari ñu ngi gis des fois mais duñ am sañ-sañ bi wax li nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg a dégg itam, mais nga am sañ-sañ bi wax ko. Loolu itam à part misaan bi am na leneen lu la Yàlla may nga gis ko teel ko alerté. Sëriñ bi, loolu faw ñu décortique ko, waxtaanee ko, Sénégalais yi xam bu baax kii ñu toog kan la.
Waaw, jërëjëf Alburax, ndax booba biñ koy wax nit ñi ñu ngi naan luy lii, parce que booba jaaxal na leen lool. Waaye booba tamit lu ñu sunu borom subhaanahu wa taala wan ci baaxam, rawatina misaan bi, te nee naa misaan bi du ay calcul 1 plus 1 égale 2. Bu doon loolu la, ñi jàng ba am doctorat duñ fi ñëw, ay ministre duñu lay ñaanloo, ñi ay président ci dëkk yi ñu wër it duñu la interpeller, léeg-léeg ñu soxla la, parce que ñooñoo ñu dàq jàng ci sababu saa'ir, dàq ñoo calcul, ndax jàng nan ba nekk Ba nekk ay enseignant, ñiy jàng ba yeyi kayit yi. Waaye bu ñu demee nag bay ñëw di topp misaan bi, kon nga xam ne misaan bi, nee naa leen bu may yeesal njàpp ba toll ci masa bopp, ci masa bopp bi ci lañ may tegal lu mel ni image, ne ma demal nga calculer lii ak lii ak lii, nga jug dem calculer ko, du ëpp du yées, te loolu lay doon. Boo ko saxalee it loolu lay doon. Waaye Amadou Ba, président Amadou Ba, bi ñuy Yàlla sunu borom di wan ci ay mbiram, mës naa génn ne leen damaa tëdd guddi, sunu borom wan ma président Amadou Ba mu tëdd guddi ci lal, am lu ko fa fekk muy nelaw, mu ñëw yee ko pëkk pëkk, mu jóg. Mu daal di ne ko: "Yow yaay Amadou Ba?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yow yaa bëgg a wuutu président Macky Sall?" Mu ne: "Waaw." Mu daal di koy yëkkati ba tànkami laalul suuf, mu daal di jël lu mel ni xeej, benn semmiñ, daal di ko koy dóor, xar jëmm ji, def ko ñaari parti, tëral ko ci benn lal bu mel ni lal yooyu ñuy opéré, xar jëmm ji ñaar. Léegi nag loolu bi ma koy wax ak buur përët ñuy wax ci làmb yi, buur géwél, ñëw na fi. Bi mu fi ñëwee it nee na ma: "Sëñ bi, loolu doy na waar, loolu moom lu muy tekki?" Ma ne ko: "Loolu de mën na nekk ñaari mandat yi tegaloo, waaye mën naa nekk it mooy diviser bi ñu diviser ñii ànd ak président Macky Sall, ñii ànd ak président Amadou Ba." Moo tax ma alerté la woon, waxoon la ne la am na ñoo xam ne ñi ngi jàppal tànk président Macky Sall ngir mu bañ a dem. Booba jaaxaloon na ko te jaaxaloon, xam naa xëy na it fullaalu ko, ay nitam fullaaluñu ko, parce que jàppoon nañ ni loolu lu impossible la. Gis nga, baatin du forme, fond la. Waaw, du forme, fond la. Bi may wax président Ousmane Sonko day dugg kaso, ña xooloon forme bi yëpp dañ maa weddi ndax doole gi mu àndaloon. Kenn xalaatu ko ba moom sax waxoon na ni buñ ma jàppee 10 heures, balaa 11 heures wala midi ñu libéré ko, ndax doole gi ko suñu borom may. Loolu forme la, moo taxoon mu waxee foofu. Foofu nit ñi tamit forme lañ doon xool, waaye man fond ba laa doon xool. Élection yi tamit nit ñi ñu ngi doon xool sañu ko wala mënu ko wala kenn du ko def, waaye loolu forme bi lañ doon wax, waaye fond la. Gis nga mbiru président, wax naa la ba tàyyi ne bu doon forme, kon président Ablaye Wade du dajeek président Macky Sall mii tey ci 2012 ñuy campagne, mu dajeek moom, mu jàkkaarloo ba noppi dem taxaw naan leen seen naa benn waay di ko sànni xeer. Waaw, ñetti oto nga ko topp, te fekk na kooku ay fan rek yu néew ñoom ñaar ñooy defante passation de service. Kon forme du mbiru forme. Bu kenn dooleem jay ko, bu kenn xeeb kenn ci jongante yi ni ji nga xulil allahuma malikal mulki tuxtil mulka man tasaau. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mooy buuri buur ñi, te mooy xool ku ko neex mu def la ngay buur. Yàlla xamul constitution, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala xamul CPI, xamul waa conseil constitutionnel, xamul waa DGE, xamul waa Sénat, xamul kenn. Yàlla li mu xam fa xaalu li ma yurid, lu ko soob moom sunu borom subhaanahu wa taala mu def ko. Waaye nag président Amadou Ba, loolu ñu sunu borom subhaanahu wa taala wonoon ci moom ak beneen sarax boo xam ne yóbbante naa bataay pour doon ko alerte, doon ko ko wax. Waaye nag dañoo toll ci jamono joo xam ne uude bu wax lu mu wax ci béy bu feebar, dañuy yaakaar ni der baa tax. Waaw, dañuy yaakaar. Waaye nag Alaaji Alburax, xanaa xamoo ni bët du lekk orange, waaye xàmme na bu ñor, xàmme na bu ñu war a macc ak bu ñu war a macc, bu ñor ak bu xaay. Moo tax tamit misaan bi ak wàllu basiira nag, sunu borom subhaanahu wa taala am na ñu mu ko may. Te damay faral di wax ni man sirru Kawlax laa yor. Kawlax nag moom kaw gi lax na, waaye boo duggee ci biir xam ni ab réew la. Moo tax bépp incarnation bu sëriñ war a incarné ak maanaam di dajale ay nit si buntu kër, di fooy génn am ay gàddu yu lay dar, am ñu lay jël di la tàggaka waya naka jàppal tànk, yooyu yëpp loolu lañ nit ñi yaakaar ni loolu mooy xam-xam. Wala ñëw fekk sëriñ bi bejjaaw ñu ne mag la, wala fekk koo xam ne tey day nekk ponkal boo xam ne bu toogee rek di la xullee ka ragaju, nga jàpp ni kii mooy borom baatin. Waaye nag man misaan bi siru Kawlax la, ndax da ngay ñëw fekk ko mu tiim tableau, du bind sax alxuraan wala muy bind arab, da ngay ñëw fekk ko muy bind français, ñëw fekk ko muy bind ay numéro. Loolu mooy siru Kawlax. Boo gisee kaw gi lax na, waaye boo duggee ci biir xam ni réew la. Looloo waral lu nit ñi di gëmee nit ñi ci lu bëree bëri. Moo tax looloo dal patriote yi sama jëmm ji ñu trompé wu ci. Looloo dal tamit waa kër président Macky Sall yi, looloo dal tamit waa kër Amadou Ba yi, looloo dal maanaam opposition yu dul yu néew ci leader yi, ñoo xam ne nag Yàlla suñu borom may na leen tawféexu ñu nangu misaan bi. Fagaru moo gën faju, Alburax.
Fagaru moo gën faju. Ñu ngi jëm ci ay élection comme ni ko président Macky Sall jàppee le 25 wala sax le 15 décembre 2024. Kilifa gi, loolu sori na de.
Xaw ma ndax sori na am jege na.
Waaye li ma ci gën a jaaxalaat mooy li tax chiffre 8 bi daal, maanaam ñu kalaat ko ci 8. Man loolu moo ma jaaxal.
Mais kilifa gi, yàgg nañu toog.
Moom xam nga ni 6 la. 12 moom xam nga ni 3 la, du 9. 2024 neew ma la 8 la. Loolu lu muy doon? 17. Waaw.
17, 1 plus 7 égale 8.
Égal 8. Ñu jële woon ko ci 8 bële ma doon wax ne boo ngeen maytuwul yaakaar da ciy tase. Amul benn chiffre 8 bu dul yaakaaru patriote yi da ciy tase. Te diggante chiffre 8 ak chiffre 4 ci la ñuy damiyee président Ousmane Sonko. Ca lañ ko kal. Léegi ñu jëlewaat chiffre bi ci 8, jéggiwaat ba booba ñu indiwaat ko ci loo xam ne taxawaay ba tamit 8 la. Loolu kon xanaa ñu war a bàyyi xel. Mooy li may faral di wax ni ku la jox ndékki, jox la añ, ba jox la njogonal, ba jox reer sax jox naa leen ko. Moom ko bu doon weeru koor la, da nga naan ndogu la, ndogu lañ laa leen di jox, wala kii la mbëstan laa leen di jox, wala xëdd. Waaw, kon nga gis ni bokk ci coow li, xam ni xew da koo gën. Waaye même date boobu ñu jàppaat ak date bii ñu bii weesu daal, mburu fëf ka fëriñ la. Waaw, danger bi ci nekkaat ak yaakaar bi ci tas. Nee woon naa leen nag ñu dëpp chiffre 8 bi, patriote yi dañoo nekk nag, ñu baal ma, ñu xaw a dëgër bopp, ñoo xam ne damay dem ba mu yàgg ma ne ñii est-ce que bëggal nañ président Ousmane Sonko ndam? Waaw, te yàgg naa leen alerte, ñii ngeen di topp décision juge yi, reetaan ngoon la, suba la jooy ngoon. Ah, man xamuma Conseil constitutionnel, xamuma DGE, xamuma yooyu. Man li ma gëm mooy élection yii président Ousmane Sonko du ku nuy demal. Yàgg naa leen ko wax booba ñu naan Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Man mënuma nekk borom baatin ba noppi di waxee maanaam kii war a waxee fond, di waxee forme. Ña wax ni Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, loolu forme la. Ñoom nañ ci focus jëmee côté boobu. Dëgg la, waaw, loolu moom dëgg bu wér la ci forme bi. Waaye su ma taxawee contesté ko ne leen du Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko, man forme ba laay wax, fond ba laay wax. Ndax fond ba nag ku nekk da nga am sa misaanu bopp. La fa président Ousmane Sonko du fi moom. Yàgg naa wax ni président Macky Sall wuutu ko bopp dëggay tax nga wuutu ko, waaye président Ousmane Sonko it bopp dëgg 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 mooy tax nga doon ko. Ndax président Ousmane Sonko dafa am lu Yàlla def ci moom loo xamee ni moom wax ko sax léegi defatul dara, dañ koo dugal ci nopp yi sax ba léegi fu mu ne ni nga taxaw ne président Ousmane Sonko am na lu mu àndal, am na lu Yàlla def ci moom. Ndax léegi golo bu jóg, ku jóg rek sol sa grand mbubu, Sonko am na lu Yàlla def ci moom, mooy doon kii, seen naa ko aras, seen naa ko fii. Ba léegi sax booy toog di ko wax dañ naa ah moo ne dégg nañ ñoxor mu wax loolu, ñu dégg Paate mu wax loolu, ñu déglu Sàmba mu wax loolu. Fekk na président Ousmane Sonko tey ñooñu sax boo leen laajoon foo ko teg, mënuñu la indil ba wax la ne la fii lañ ko teg. Waaye dafa am ay xusoosiya yu Yàlla def ci moom. Mook Jomaay nag forme bi moom benn lan, tuddante nañ doom, ñoo bokkoon impôt, ñoo jaar nañ ENAM, lu ne bokkale nañ ko comme niñ ko waxee. Waaye fond ba nag ku ne da nga am sa misaanu bopp, am sa chiffre mystique, xam sa bis, xam sa biddéew. Biddéewu buur du caaxaan, du ku nekk lay nekk ci moom. Waaw, kon loolu nag moo tax nañu maytu maanaam date boobu ñu jàppaat. Te waxoon naa la ne lii nii fa muy mujj mooy maa lànk duma ko nangu. Yaakaar naa ni li ci des boobu ba léegi maa lànk duma ko nangu rek. Élection day am, ñii ne maa lànk, ñi am ñu nekk niveau international ne leen lànk leen, delloowaat leen ko. Te yàggoon naa ko wax bi ma naan leen nag, xam nga fa muy mujj mooy ay rongañ yuy dal ci digg dënd ak maa lànk duma ko nangu, coow lu bari, xëccoo fa lay mujj. Te yaakaar naa ni tamit ku wax xam ni tamit foofa rek kale boo jàpp débat bi maa lànk duma ko nangu. Loolu donc kon nag misaan bi dafa nekk loo xam ne nañ koy fullaal te xam ne waxantuwul, waxantuwul de. Signeel ak saaw niroo taxuta yamuy peer, signeel du saaw. Waaw.
Jërëjëf kilifa gi. Toog nañ fi itam nga ne yow rek yaa mën a génne Ousmane Sonko ci kaso bi. Kilifa gu mag, kilifa gu mag gu bokk ci ñoom ñëw seet si la. Du ma ne sax la ngeen fa waxtaanee, waaye ndax la nga waxoon da nga koy dëggal ba léegi?
Waaw, dama koy dëggalaat, ndax waxuma maa koy dëggal, mais man histoire li may wax, histoire moo may dëggalal. Waaw, lu mën a xew rek dama koy wax, ima sakooran aw ima kafooran, mu neex mu weddi, ñu weddi, mu neex leen ñu weddi leen. Waaye bu ma ko waxee ba noppi, xooluma ku ma ciy tagg, partager kër yeeg yooyu, du ma ci waxee ba xan. Man su ma ko waxee ba noppi pare naa ci. Bu ñu commentaire saaga ñoo xam, bu ñu la tere tere leneen ñoo xam. Waaye liñ naan alxaqu saabitun, te Yàlla dane allahu allazi anzala alkitaaba bil xaq wal mizaana. Yàlla mooy ki nga xam ne dafa wàcce téere alxuraan bi ci dëgg ak misaan. Kon alxuraanul karim dëgg la, lu Yàlla sunu borom wax lu mu yàgg-yàgg ñu teg si bët. Waaye tamit misaan dafa nekk loo xam ne nag li fekk man mi parparloo wala naafiq newul ci man, Misaan bi boo bëggoon naa fekk bëggoon a parparloo sax moo lay orienté woon. Moom waxam moom ko kenn du ko yàq, ndax dooleem la yor ak kàttanam, te moo lay orienté jëme ci li nga xamee ni tey yow boo ko toppee sëriñ bi doo juum. Moo tax dama leen di wax lii war na am. Bi ma koy wax tey, bu ma sañoon dañ may vaar ca Sonko dana dugg kaso. Tey ñu vaaroon ma, ndax vaaroon ma mooy mu ñàkkoon a dugg, mooy ñu jug def naka si pexe après barricade ba. Bu ma sañoon dañ may vaaraat tey, bu ma sañoon tey ñàkk a bokkum élection yi dañ may vaaraat. Bu ma sañoon tamit élection yi mu am ñu vaaraat ma, ndax man waxewu ma ko ngir bëgg ñu naan moo ko waxoon ak muy jaay rëy rëylu, ndax ñun duñ ci dara, mënuñu, amuñu, ndax dooley jàmbur moom kenn du ci puukarewu. Misaan Yàlla ko melal na mu ko mel. Kon maam Cheikh du ci dara, tollul ni nit ñi, melul ni nit ñi. Kon Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi mën te yëkkati doomu aadama di ko may, di ko xamal xilmul la duniya, nga xam ne Yàlla moom ku la ko gën a xam gën la koo ragal. Waaye bu ñu sañoon dañuy alerter, mooy daf ko boo gis am na jalbu. Mooy bi may wax mbiru Sonko ba wax naa ba indi li ngay xam ne doomu aadama yi dañoo lay waar. Mooy taxaw naa ba ni leen Basiiru Diomaye Faye, laajal leen ma ko at sàngam ak at sàngam, dem leen ci kaso bi ngeen laaj ko, laajal leen ma baayam at sàngam ak at sàngam moom. Waaye ba tey benn retour, xam nañ ne dëgg la, baayam ak may déglu moom tamit. Bu fekkee jokkal maanaam jottali nañ ko, xam nañ ni ñu ngi may déglu. Waaye nag dafa nekk loo xamee ni maam doomu aadama yi daal dañoo doy waar, ndax nee woon naa képp koo xam ne jottali nga ko nu mu gën a gaawee na cas urgent la, yaa ko may biddeewu cinquième président. Koo yaakaar ni nag waxi larax la, wala yaakaar ni wala nga xeeb benn jaamu Yàlla ju xeebu ji nga xam ne melul ni nit ñi, tollul ni nit ñi. Waaye Yàlla nag faxaalu li maa yurit. Yàlla xamul pool, xamul Jean, xamul ku njool, xamul ku rafet, xamul ku ñaaw, xamul njaago ba, xamul maanaam séeréer ba, xamul joolaa ba. Moom daal faxaalu li maa yurit, lu ko neex moom sunu borom subhaanahu wa taala lay def. Waaw, waaye nag boobu ba léegi benn retour bu jógee ci moom ba tey ñu naan béy wéy na mbuus, te dégg naa leen nag ñuy coow coow nag. Yàggoon naa leen wax ne leen xeex du génne président Ousmane Sonko, xeex génnewu ko, xeex taxul seen aajo mën a faju. Li ma gis mooy ñaan, ñaan leen, bu ngeen ñaanee ñu wëlbati carte yi. Am na foo xam ne dama ne leen ñëw leen seet si ma ñu jaxase carte yi. Li may njëkk a def mooy pousse élection yi. Ci la ma Junior Bamba Junior Feeling Dakar ne ma ndax nga mën nga koo pousse, ma ne ko yomb naa pousse, ndax bi deewu cinquième président dama ko gisagul mu taxaw 25 février bii, gisuma woon mu taxaw, parce que nee naa la président bu nekk chiffre bi mu doon numéro bi fa lay bàyyee. Mais loolu calcul la. Ba may taxaw naan nguuru président Macky Sall 2029 lay jeex ci baatin, gaa yëpp toog di wax. Am ku ma laaj ne ma ndax loolu contré ko yomb na, yaakaar naa dégg ma ko laaj imporo, ma ne ko yomb na, daf ko boo gis am na jalbu, waaye dafay fekk nag Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ngay ñaan, jaar ko fa nga ko war a jaar, ndax Yàlla dénk na ñëpp waaye dégluwul ñëpp. Boo ñaanee Yàlla nag, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy hazizu, mooy jabbaaru, mooy faxaalu li maa yurid, mu ne kat maa ne woon président Macky Sall, wala maa dogaloon ne président Macky Sall fii ba 2029 bu asamaan sépp doon wàcc mooy doon président Sénégal. Waaye nag am na sama jaam yoo xam ne tey maa leen déglu, may leen ne leen ujibu daxawata daaxi isaa daxaani, ñaan nan ma ba déggal naa sama jaam bu xeebu bi, daal di wëlbati nag jële nguur gi ne nag 24 bi wala la 25 bii ñu jëm mu wëlbatiwaat carte yi. Macky, président Macky Sall nangu ko ca saasa, ña ca war a wax addu ca saasa, mu am ñu daal di élire président ki ñu bëgg a fal, moo xam Jomaay la wala sax mu soob sunu borom subhaanahu wa taala balaa 25 bi Yàlla sunu borom dogal nanguloo képp ku war a nangu, président Ousmane Sonko génnee ca kaso ba doon ko. Moo tax Yàlla moom doomu aadama bi yàgg naa wax ne da ngay nekk si baynal xawf wa rajaa, dara mënta nekk. Ndeem ñaan moo defoon yonti Yàlla Haaruna bi yonti Yàlla Moussa ñaanee ne yow Yàlla man damaa dotom, sama làmmin leerul, damaa bëgg nga fal sama raq bi di Haaruna def ko yonant. Yàlla dafa nangu ñaan bi. La tax existé Seydina Isa ibnu Maryam ca maamam ba muy ñaan doom ca ki nga xam ne mooy woy juru Sayyidatuna Maryam. Dama koy résumé, alxuraan indil ñu ko. Da ngay gis ni ñaan moo waral tey nekku Seydina Isa ibnu Maryam. Ba noppi tamit alxuraan jàngalaat ñu ne Màkka bi tey xéewal yi fi nekk yépp Seydina Ibrahima moo ko ñaanoon sunu borom subhaanahu wa taala. Kon ñaan dafa nekk lu am doole, ñaan dafa nekk lu am doole. Kon Yàlla sunu borom buur la bu yaatu, bu kenn naagu ci kiiwam. Waaye patriote yi nañ jóg, nañu jóg. Man nag wax rek laa mën, su ma noppee ñu ne sëñ maam Cheikh dimbaluñu, waaye ndimbal na ca fekk ca loxoy borom. Ña yor alalam war ko mën a génneel sarax. Nee naa bu fekkee ne da ngeen di dëgmal premier mi-temps, Ngeen échec, deuxième mi-temps ngeen échec, Yàlla indi prolongation. Foofa nag da ngaa war a génne joueur yooyu noonu, nga indi ay remplaçant ñu ñëw gañ a match bi. Waaye léegi ñoom dañuy toog fa ñuy toog, toogaat naan waaw, juge bi nee na, waa union internationale, union nangam diw, waa kii bi, sénateur Amérique beeg yooyu. Gis nga loolu forme la. Bu doon loolu la kon xullil américain tuxtil mulka man tasa, wala xullil français tuxtil mulka man tasa. France joxewul nguur, Amérique duñ ci lenn. Lépp nag mooy borom mbaar mii di sunu borom subhaanahu wa taala. Moom lañ mën a ñëw ñaan ko, jaar fa nu war a jaar, maanaam ñaan ko sunu borom subhaanahu wa taala may ñu la ñuy ñaan. Mais nag la ma doon wax rek, ndax sénégalais li ko gondi moo yomb. Avocat nee na, juge ne nee na nangam, nañ ko réintégré, nañ ko def lii, nañ ko defal lële la nangam, focus lii, tàmbalee jël ay poster, tàmbalee taf. Loolu moom mooy combat bu njëkk ba. Li des, yàggoon naa leen wax ne leen lii xew nag lu ma naqari la. Na yàggoon naa leen wax ne ñii di tuddee seen bopp yi sëriñ di fontoo nit ñi, nañu génne seeni loxo ci dundu président Ousmane Sonko bii nekk ak dundu ña sa kaso ba ak li des. Kuy fo di cinéma di théâtre nga génn puus na le, te xam ne maanaam li des dañoo war a maanaam benn concentré wu ci ba li des maanaam échec waru cee am. Ne bu ci échec ëllëgu Jomaay, président Diomaye Faye, président Ousmane Sonko ëllëgam, ëllëgu ñu sa kaso ba, ëllëgu ña gàddaay, ëllëgu ñu bëree bëri. Ba nee naa am na ñoo xam ne tey passé nañ seenu grand mbubu, ñii passé seen veste di xaar dégg son excellence monsieur le ministre wala monsieur le ministre. Boo moytuwul tenue yooyu ñu passé, muy grand mbubu yaag muy veste yooyu noonu, tenue kaso lay dooni. Te lu ma sunu borom subhaanahu wa taala wan la. Te yàggoon naa wax nag ca suratul Kahfi, nañu bàyyi xel, delluwaat ci sama vidéo yi. Am na lu ma leen waxoon ca suratul Kahfi ba Sonko doon jàng, la ma ca tudd moom maara day taali way buy këpp gaal la. Waxoon leen lu bëri, te lu ngeen diggan di dem di gis li ma leen di wax, te yeneen ya ma leen waxoon moom ma nga fa. Te loolu wala xiyaasu billah, ñaanuñu Yàlla mu am. Kon nag toll nañ ci fagaru boo xam ne tey na patriote yi jóg. Man nag ñu ñëw feek ñu ñàkk fee ñëw laa yemale. Li ma xam mooy sama xam-xam laa am ak sama temps laa am, ak wóolu naa sunu borom subhaanahu wa taala. Nag Yàlla bu nu gis sunu bopp ci li ñu Yàlla may, waaye xam nañ ni mën nañ ci dara. Te yaakaar naa ni ku iñaanul, ku Yàlla sunu borom defal xel boole la ci xuulul albaab yi, kooko di nga mën a xam ni kii am na lu muy wax, te lii muy wax ñeme na ko. Te ba mu dalee wax ba léegi nekkul di bëri wax moo ko tax di wax. Wax waxaat du bëri wax, waaye wax gu àggul la. Waaye nag mënuñu ñàkk bañ a wax ndax ay citoyen lañ. Patriote dëgg du question de takk bracelet, takkul takk nangam ak nangam. Ji nga patriote ci xol la, ci jëfin la, maanaam ci bëgg sa réew la ak bëgg. Ndax léeg-léeg ñu ne mag sax dane olof yi dañ ne bëñ weex na lool waaye deret a ko lal. Am na ñoo xam ne ñu ngi siiñ président Ousmane Sonko di tuddee seen bopp patriote. Wallahi azim, bu ñu sañoon élection yi du am beneen ba du am, ba ñu muuroo li ñu laaj ci turu Ousmane Sonko lekk ko. Tey am na ñoo xam ne bëgguñu génn président Ousmane Sonko, loolu lu ma leer la. Su ma bëggutoon a jaxase ak wax ak nangam, ndax xam mbooti nit ñi dafay laaj maanu. Waaye am na foo xam ne nag bu ñu fa àggee dinañ fi def révélation boo xam ne dinaa tudd tur. Tuddantewu ma tur nag lu dul maanaam luñ ma nit informé wala dara, waaye nee naa la misaan bi fii ma toog lay toog, wallahi bi sarafil Quran, maanaam sunu borom subhaanahu wa taala di ñu xamal lépp. Te ne woon naa ni élection yi dafa mel ni film bu ma seetaanoon, film bu ma seetaanoon. Ki seetaan film ba noppi nag ñëw di la raconter film bi, da lay neex nga weddi ko rek, waaye lu ci nekk ma leen wax mën naa leen daleel fii ba 2029, lu ci nekk ma ni leen lii la, lii la, lii laa gisoon. Waaye sunu borom subhaanahu wa taala mbër la boo xam ne nag bu ko neexee wan ma lii ba noppi mu wëlbati ko. Te yaakaar naa ni nii may doxee de su ma jiitalul alal, nii may doxee de bu ma jiitalul parparloo, nii may doxee bu ma ci jiitalul doon naa feq, yaakaar naa ni du ma gaaw wax luy dañ. Ndax nee naa la misaan boo ko laajee lii lu mu doon, du tëb ne la 13 Pro Max la, day wëlbati bii rek biti ba mu leer ko mu ne la lii 13 Pro Max la. Yow miy xaar nag semaine bi wala naa bàyyi ba gannaaw suba wala weer wi pour ma vaar ko, da ngay sonn, doo ko mës a vaar. Waaw, wa axiru daxwaana ani alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf kilifa gi, mais nag mbiru sëñ As Barham faw itam ñu ñàmbax ci tuuti laataa ñuy tëj.
Waaw, sëñ As Barham, waa nit ku nekk ci li ngay liggéey rek la mën a juum, waaye l'essentiel que daal mooy nit ki na njëkk am xam-xam avant tout. Ndax la nga xamee ni nag maanaam bonu nit ka mooy sëriñ ba ak mbiru insaaniya, mbiru insaaniya la. Nit mën na am xam-xam waaye teewu koo nekk bandi. Nit mën na wal xëy néew ma bandi la nag, waxin la dafa laaj déggin. Maanaam dafay am loo xam ne bu fekkee ni maanaam mbir la woo xam ne ci ay la muy yoree soxnaam la muy def, loolu mbiram la. Waaye loolu taxutoon Ndax bu fekkee njub rek ak julliteeg yooyu la, kenn du ñaan lu di dem ci ñii, da ngay dem ca imam ba, doy na la sëkk ñaan wala dara. Mais nag géewu lasraar wala géewu nangam amu ci nii ngay mel wala naa ngay mel ak nangam ak nangam. Leneen li ci kii wu boppam. Waaye man ki ma mënta compter contre mooy jubal ba mel ni maître ci benn côté, na la ñëpp wax ni yaa baax te lii ngay def tuddee ko lasraar, xamoo ca dara. Man kooku laay dal ci kawam. Waaye nag ki nga xamee ne tey biir na ni Yàlla may na ko, waaye mu am ci insaaniya mbiru yi ñuy wax diw la ñu fotoog soxna si, diw moo nangam ak nangam, diw moo gëdd jabaram, diw moo dóor jabaram, loolu vie privée, ndax loo xejj xejj buur ba làq lay yëf. Waaye man l'essentiel que li may mën a kii mooy liggéey bi daal, nit ka bu mu ca naxee, bu mu ca jël alal jàmbur, maanaam lu mu xamut xamu ko, lu mu mënut bu mu ko ca woote, bu mu ko ca def. Bul nekk di waxee noo xam ne tey biir na leen information buñ la informé rek, wala nga yëg ni diw feebar na, dem na Europe rek, nga profité xam ni kii dafa am nuñ koy waxatee cancer, nga ni day dee wala yu mel noonu, di wër wër ay nit ñuy dugg ci vie privée nit ñi, ñëw di la ko dayaat, yow ngay génn di ko révéler, ñu naan sëriñ bee ko aay, te fekk na loolu du tus. Lu mu yàgg-yàgg nit ñi xam ni feebaroon na wala dara. Loolu du xam-xam. Xam-xam daal lu sell la, lu laab la. Li may encouragé tamit sunu mbokki sëriñ si, nañu góorgóorlu te xam ni tey agression culturelle bi, culture sëriñ noble la, métier bu noble la. Tey ku feebar, muy président yeeg ministre yeeg député yeeg opposition beeg, ku jàq ci sëriñ si nga jëm. Kon ñun Yàlla sunu borom may nañu loo xam ne ngën gi koom la, ku ñu ëpp personnalité, ëpp ñu valeur, maanaam bëriwut fii nii, lu dul sunu sëriñ yi ñu yaakaar nag ci tarixa yi, wala ñu yaakaar leen ñuy sunuy imam, ñooñu la ñuy sukkal di leen raamal. Mais ci sunu côté métier bii nii, métier bu noble la. Kon nañ ciy demee noo xam ne bu la benn président Ousmane Sonko sax jaral waxee sa bakkan, bu la président Macky Sall jaral waxee sa bakkan, bu la kenn ku Yàlla bind loo gis bu dee lii la osel wax ni loolu la. Waaw. Kon wa axiru daxwaana ani alhamdulillahi rabbil alamin. Lu ci jub ñu xam ne baaxu sunu borom la, lu ci dëng ñu xam ne sunu matadi moo toll noonu. Alburaax di wax ne tamit lii ñuy def daal, Yàlla buñ gis sunu bopp, mënuñu, xamuñu, Yàlla mooy ki am, Yàlla mooy ki mën, ndax faxaalu li ma yurit. Di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di nuyu soxna Maam Jaara, sama bëkk nekk di sama soxna. Waaw kañ, jërëjëf.
Soxna Maam Jaara bëkk nekk, ñu ngi lay nuyu bu baax. Fàttali barki démb rek lañ doon màggal Poroxaan, moom itam ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax te ñuy màggal, voilà.
Doon defal anniversaire muy soxna Rokhaya Fall.
Gis nañu cadeau yu bari yi nga xam ne def nga ko. En tout cas ñu ngi koy ñaanal bu baax moom itam, Yàlla gën koo sàmm, aar ko, musal ko nu mu musalee mbaam xuux ci màggalug Serigne Touba gi. Ñu ngi ndokkeel ñëpp. Maam Cheikh la woon borom misaan Fall Ndiaga Yaram Fall Amari Ngoone Sobel Cendel ak Birima ak Mawo damel ma Samba Tàkko damel ma Xuree Jokuli damel Samba Yaya Fall. Moom la ñu seet si woon tey, doon waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy actualité ci wàllu politique, waaye itam ñambaas nañ ci li nga xam ne moom mooy bés bu sell bi nga xam ne moom la ñu jagleel Cheikh Awa Cheikh Fallou Mbacké Mamadou Fadel Baye Sëñ Abdul Karim Mbacké. Ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp bu baax. Maam Cheikh, ñu ngi lay ñaanal bu baax. Waaw, ñu ngi lay ñaanal jàmm yu itam.
Jàmm ci réew mi nañu ko def, boo gis nañu ko waxtaane, nañu daje te xam ne ñoom politiciens yi moomuñu réew mi. Nañu ko def, boo gis nañu ko waxtaane. Ñun Sénégal lañu am, bu ñu ko kenn taalal, bu ñu kenn fonto, nañu régler waxtaane la ñu war a waxtaane, la war a kii daal, rang yi jub, li war a xew ñu xew, waxtaane ko ba trouver solution, ñu def lépp jàmm na ñooy, que le meilleur gagne.
Le meilleur gagne. Jërëjëf, jërëjëf Penda, yow itam ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm itam internet yu Sans Limites TV yi ne ci biir réew mi ak bitim réew.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.